Balaa dara xew, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm, ndax suñu dëkk bi jàmm rek moo fi xaj. Kilifa yi dañ fee ñaan jàmm ba dëddu. Kon donc jàmm jooju nañ ko fexe saxal. Population bi nag sonn nañ trop. Bu ñu waxee sonn, ñu wax lu am. Jeunesse bi sonn nañ. Na gouvernement bi gëstuwaat jeunesse bi. Te ñun nag amuñu lu dul jeunesse bi. Tey nii ñu mel, jeunesse bi moo ñu ko def. Tey fu ñu romb, nit ñi dañuy coow di yuuxu suñ tur. Jeunesse bi la. Kon donc na président gëstuwaat jeunesse bi. Xool li ñu bëgg, ñu defal leen ko. Ñii ñàkk seen bakkan nii, neexul kenn. Képp kuy jullit, képp koo xamante ne sax doo jullit sax, neexul lii ngay gis nii. Kon donc ne président gëstuwaat jeunesse bi, xool li ñu bëgg, mu defal leen ko. Ñun moom la ñuy ñaan. Ah, man la déggee de, je suis tout cœur avec eux. Parce que man sama xol bii tey, boo ko ubbee, jeunesse bi moo ci taxaw. Parce que ñoom ñoo ma def tey ni ma mel nii. Kon donc ñoom nañ gëstuwaat jeunesse bi. Loolu mooy lu am solo. Waaw, merci beaucoup.
Macha Allah, delloo na naar bi xorom. Ayca.
Lamb dafa metti. Donc tey organiser événement nekkul lu li nga xamante ne ni yomb na. Mais toujours est-il que ni rek ñun Jàmbaar Production, on est là pour tous les lutteurs. Quand l'opportunité sera présente, ñun dinañ xool yan possibilité lañ am pour organiser les combats. Mais bu opportunité amul nag, dañuy bàyyi. Mais pour l'heure, am nañ trois affiches yi nga xamante ne ni ci 2023 bi. Donc le reste mooy bu ñuy tëggaat combat ak ku ñu mënti organiser aussi, ce sera ci année 2024 bi, incha Allah. Donc pour l'heure, on a trois affiches, on n'exclut rien nag. Lépp lu am rek, mën nañ xool possibilité yi ñu am, bu ñu mënee organiser, ñu organiser. Parce que comme li ñuy wax, ñun on contribue tey ci emploi des jeunes. Dañuy contribuer ci employabilité des jeunes, dañuy def suñu part ci suñu liggéey ci société bi. Et c'est très important aussi. Bon, le champion Lac, il a lancé un message vraiment important que ni par rapport à la jeunesse. Damay wax ne rek pour rejoindre ko, jeunesse bi dañoo nekk dans l'attente de, voilà, seen situation décanté wu, di lancer appel à nos autorités, luñ ci mën a jàpp rek ñu jàpp ko ci, ba nga xam ne jeunesse bi ñu ci ëpp, même dëkk yëpp sax am na chômage, mais ñu ci ëpp mën a am liggéey. Et je pense que gars yi ñi ngi ci, je pense que gars yi ñi ngi ci, dinañ ko yokk, gën cee góorgóorlu. Mais tamit beneen aspect bi, il faut que ñu wax ko ak lu mënti xew, il faut que ñu xam ne aussi réew mi ñun ñoo ko bokk. Parce que manifestation ci dëkk yëpp la am, mais Modou Anta nga fekk butigu jàmbur, dajji ko, toj ko, sàcc ko, loolu kenn tegu ko fenn. Wax dëgg Yàlla, am na loo xamante ne c'est du grand banditisme. Bu ñu ñaanalee état bi ñu taxawu jeunesse bi, d'un autre côté il faut que tamit ñu joxoñ baaraam ñi nga xamante ne ni tey manifesté wu, dañuy sàcc, dañuy agressé, di jël alalu nit ñi. Loolu aussi c'est important, il fallait le souligner. Merci.
Jërëjëf, am na solo.